Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Très bien. Abou Ndiassé, ñu am mbégte tey ginnaaw bi nga xamee ni Yàlla may leen ndam, victoire ci kaw Balla Gaye 2, ñu fekk la fii ci kër Yalmin bi. D'abord ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la féliciter ci ndam li nga xamee ni am ngeen ko ni ki démb.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, santaat suñuy ñaari waajur, santaat Sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, xam nga, suñu sëriñ, di sant sëñ Sidi Mbacke alxuraan, di xam nga di jaare sëñ Fallou Fall ki nga xam ne kenn la si ñun, xam nga, Yàlla jël ko, xam nga, waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di kontaan nag, di kontaan lépp, te xam ne lépp nag gaay la, ñun duñ si dara, waaw.
Très bien. Ci combat majeur de ci ngeen jógee, donte ni ci troisième VIP bi ngeen xam ni moom ngeen doon bëreel démb, Yàlla may na leen ci ndam. Ànd ak ni ñaar yi, ñenn ñi nee nañu ndam la, ñenn ñi du ndam. Ban satisfaction nga am ci li sa mbër bëree démb?
Man loolu ay rey la ma def, parce que li may wax rek, Siteu biñ ne li may waxati du ma ne sax man la, mais lépp jëmm yi nga gis fii la. Parce que yaakaar naa ne Siteu man maa ko njëkk a jàpp si loxo, yóbbu ko Gambie.
Gambie.
Yóbbul ko ku mel ne ay Alassane Beck, Iliman, xam nga, Mamadi kët si i ak Robak, xam nga, gars yi moo limee damay juum, xam nga, sant ñëpp quoi, parce que mën naa ne Siteu depuis Papa Sow bu njëkk bu yàgg ba léegi, waxuma sax ëpp doole, mais mbër mënatu ko ëpp doole si làmb. Kon loolu suñu fierté la, suñu ndam la, suñu kontaan, mais avant lépp ñii la, parce que bu fa demee duñ ko may dara. Chaque jour dañ koy entraînement, entraînement bi war, dañ dem ba mel ni famille daal. Maanaam noonu laa la ko mën a waxee.
Très bien. C'est-à-dire yàgg nañu di wax ni am na vraiment une forte mobilisation boo xam ne dafay jóge Gambie, maanaam Siteu am na ay nitam yu nekk Gambie. Kon ñii ñenn ci ay nitam lañu wala ay coach yi nga xam ne ñooy entraîné Mën nga ñu leen présenter benn
ay nitam lañ ak ay coach. Bu ñu demee ñooy dëkk ñun ñëpp. comme famille, chaque week-end entraînement ñooy nekk chaque jour, maanaam week-end moo ñu mën a tàggale, muy dimanche, te samedi bi ñooy yenn ba ngoon.
Très bien.
Dimanche bi sax mooy loolu, xam naa ñoom ñoo ñuy bàyyi ñu noppal ko, mais dañ dem ba mel ni famille boo xam ni man mënuma la ko sax wax.
Très bien.
Moo tax ku ma si gis damay jàpp ni man moo ma gën, parce que gis nga nga bàyyi lépp dem ba foofu, ñoom xooluñu loo am, xooluñu loo ñàkk wala loo amul. Boo demee dañ lay teral ba yow da ngay rus waaw. Kon loolu yombul. Man daal waaw, maa ngi sant Gambien bu baax. Xam nga gars yi sénégalais lañuy sant.
C'est vrai.
Mais man Gambien man Deretu Gambien mooy daw sama yaram.
Yow Gambien ngay sant. D'accord, da nga ma leen di présenter benn par benn rek, kenn ku nekk 2 minutes rek ma laaj.
Maama dégg ni.
Allez coach.
Ki mooy ndoowu gars yi nag.
Mooy ndóo bi, ah, mooy boy bi.
Moom grand yi ñoo ko formé, mais moom mooy loolu der la. Maama daa ma jox la gars yi nga présenté la.
Très bien. Alors bro, certainement tey olofu Gambie la ñuy am, ah. Waaw, Sénégalais yi nag adopté wu nañ. Am nañu mbégte bu baax a baax. May la occasion nga wax ñu tuuti rek ci sa digganteeg Yalmin bi, Siteu.
Waaw, Siteu taalibe la. Waaw, te borom baax la. Waaye ñun ñoo ko entraînement Gambie. Jàmbaar la de, am na doole, macha Allah. Waaye ñun Gambie dañ am fële loo xam ne entraînement bu fa nekk.
Amul fenn.
Ah, amul fenn.
Amul Amérique, amul.
Ah bon?
Fenn.
Germany.
Amul fenn. Da nga am récupéré, da ngay am doole, macha Allah, ba pare da ngay taxaw. Ba pare am na coach yoo xam ne dañ xarañ. Lu mel nii man maa ngi nii, nga am coach beeg, nga am robot fii mi ngi nii, nga am général yi booy si ngeen bi, nga am iliman. Kii suma kilifa la si game bi. Bokk na si ñu ma jàngal. Nga am kii tam, moom suma nijaay la, Alassane. Moom moo ma tete, moo ma yar.
Très bien.
Waaw. Te jàmbaar la de. Waaw, fu mu nekk nii moom, ah, leneen rek lañ soxla fu mu nekk nii de. Moom Modou Lo mu ñëwaat, ñu may ko chance.
Revanche Modou Lo.
Parce que Modou Lo dama ko duma, dama ko daan. Waaw, fu mu nekk nii soxla ma kenn ko kurut Modou Lo. Ba pare Siteu 2 semaines lam fi am rek, war a 3 semaines dafa delluwaat Gambie. Bu soobee Yàlla.
Très bien. Alors lan nga ñu mën a wax? C'est vrai que am na ay dafa am loo xam ne yéen a ko mën a xam ci ay qualité des sportifs yoo xam ne mu ngi ci moom. Lan nga ñu mën a wax ci ay qualité yoo xam ne mu ngi ci Siteu en tant que sportif?
Waaw, Siteu lu ma la si mën a wax bëri na, bëriwul. Leena moom xam nañ ko, am na doole.
Ba pare te du bàyyi. Am na doole te bu bàyyi. Gis nañ jum fii, gym bi yëpp, wéet bu ñuy enu moo nekk kilo bu ñuy enu. Siteu da koy yënu. Siteu mun na squat, mun na deadlift, mun na bench, mun na solda, am na doole, masha Allah.
Ñeme na entraînement.
Ñeme na entraînement bu baax, ba pare du bàyyi. Ñun ñooy coach am. Waaye dañooy dem, dañooy dem benn bàyyi, waaye moom du bàyyi. Moom du bàyyi, ndaanaan la, jàmbaar. Waaw.
D'accord, très bien. Alors kan la ñuy joxaat?
Waaw, ki mooy Bek.
Baat bi baaxul. Ah, alors ku pare rek. Non, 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 du ñàkk kenn ci yéen. Alors, yeah. Alors bro, nuyu nañ la.
Jërëjëf si interview bi, maa leen naa jaajëfal. Man may Robert. Waaw, ñun Gambie leen jógee, waaye ñun Tarkinda lañ. Waaw, Tarkinda daal lu ma mun a ma woy, Yàlla moo ko jiital yoon bi, leeral ko, parce que soo gisee Tarkinda daj si ñun, Yàlla la. Parce que ñun Gambie, ñun ñooy gym bi nga xam ne ñun ñooy king Gambie yëpp. Te ñun ñooy président bi, Alassane mooy président yi bodybuilding, maanaam pour defar muscle ak technique. Si gym bu gën a xarañ biir Gambie si ñun la. Moo tax ma ne Yàlla moo ko teg loxo, moo tax mu jaar si ñun. Gambie soo jaarul si Vibes Fitness, yow amuloo dara. Soo Siteu, Yàlla moo ko jiital si ñun. Waaw. Soo gisee suñ physique bi nga xam ne waaw, Siteu dafa liggéey.
Très bien, mais lu waral amélioration bi, maanaam yokk bi? Parce que ba muy commencé wala ay at ci gannaaw dañ doon wax amul doole, yaa xam dafa ndaw, te léegi contrairement ak li ñuy gis, loolu lan moo ko may? Ñeme entraînement la wala formation bu jaar yoon?
Ak fu mu doon entraînement ak ku ko doon entraînement.
Ok.
Mooy Bek. Kii dafa nekkoon champion bi nga xam ne Gambia lu mu daan teg fii ba bitim réew dañ ko doon wax. Dafa liggéey, médaille lu mu am dafa bari, dafa sakkan, te technique bu mu am Gambia right now kenn jiitewut ko bi léegi. Moom mooy best coach ci Gambia. Soo buggee defar yaram am doole, Bek moo laa liggéey. Waaw, mooy àndaa président bi, ñoom ñooy wax Gambia luy dogal si defar yaram, lu ñëw ees si àdduna bi, lu ñu liwi, kii moo koy dogal àdduna. Alassane mooy président yi bodybuilding mu Gambia, te kii mooy coach bi. So loolu moo tax Siteu mu am lu mu am nii tey, mu liggéey lu mu war a liggéey ba lii mu ñëw daal.
Très bien. Alors Siteu sama ndoo la, Baye Fall bi sama xarit la, mais dama koy tooñ tey. Yéen da ngeen di yem rek ci Siteu wala beneen mbër bu bëgg a ñëw pour defaru man ngeen ko engagé, wala yéen daal Siteu rek? Ah, d'accord, très bien.
Dafa mel ni comme nu ma la ko waxee. Terkinda, Terkinda lañ.
Ok.
Waaw, waaye Terkinda soo ko laajoon question bi, dafa wax ne moom ba ñu taa liggéey benn doomi aadama. Because moom dundalaam loolu la, pour taxawal doomi aadama la. Waaw, loolu la am.
Moom yéene na ñëpp am.
Waaw.
Très bien, am na solo.
Balaa ngaa teg. Laajte nga léegi léegi.
Waaw.
Na dañoo liggéey yeneen mbër, waa duñ liggéey benn. Ah.
Waaw.
Ñun kay ku ñëw kay, mbër bu ñëw nga nekk jàmm gi, ne la ibil bunta. Mbër bu ñëw ne la liggéey.
Même boo nekkul jàmm gën sax.
Waaw, mbër bu ñëw.
Moom dafay ñëw Gambie.
Très bien.
Mbër bu ñëw ne la liggéey. Waaw.
D'accord.
Waaw, man may coach Liss Gambie.
Super.
Waaw, kii moo ma boole moom, Abou Niasse. Abou Niasse bu mu doon isi Liss Gambie.
Waay.
Liss faju dara, tete la, moom moo njëkk a isi
Siteu Gambie. Ah, mais c'est très bien.
Moo njëkk a isi Liss Gambie, moo njëkk a isi Siteu Gambie.
Très bien.
Waaw. Waaye jàmbaar la.
Abou, damay ñëwaat si yow, waaw.
Liss jàmbaar la, ndaanaan la, waaye na lamb nii la.
Nii la.
Dafa defaruwaat.
C'est vrai, c'est vrai.
Waaw, dina ñëw.
Thank you, bro.
Jàmbaar la.
Thank you.
Am na fit, man na. Waaw, dina ñëwaat.
Thank you, bro. Thank you. Alors Abou, félicitations. Démb de, victoire historique ngeen amaat. Li ko waral, ki ngeen doon bëreel, ñu bari dañ jàppoon ni lu bari ci làmb moo leen ko ëppale. Démb ngeen ñëw imposé wu, jaay ko doole, bëreeg moom, daan ko. Lan nga ñuy wax ci loolu?
Man nee naa la, man Siteu bu defee Gambie 2 mois wala 1 mois ak 15 jours, man damaa jàpp ni góor mënu ko. Eh gars yi, sorry, sorry.
Sorry.
Xam nga, man damaa jàpp ni Siteu heure bu demee Gambia, heure bu ñëwee, man damaa tëdd nelaw, sama xel dafa firi, parce que xam naa lu fa nekk. Amul, déggoo man la, amul Angleterre, amul Amérique, amul fenn. Waaw.
D'accord. Victoire bi démb, maa ngi koy laaj sànq Abou, daf ma xaw a bett. Lu tax combat bi dafa des 15 jours, ñu naan dañ leen war a suspendre, ñu naan combat bi dina am ak du am, ñenn ñi jàpp ni sax occasion la pour pousse combat bi. Loolu amul lu mu joué woon, lu mu xawoon a impacté ci yéen ci côté préparation?
Man nag heure bu ñu toogee wala waaji, heure bu ñu nekkee wala ñu fanaan, toujours du ñu wax si loolu. Lu ñuy wax si mooy mën na ko waajal, da ngay bëre, loolu moom def ko sa bopp.
Kon yéen gëmoon ngeen ni da ngeen bëre?
Mais bien sûr, parce que Siteu nekkul si lu ñàkk fu la, xamuñu ko si ñu si lu ñàkk fu la, moo tax moom loolu bàyyiwu si xel sax.
Mais Abou, li mu imposé wu démb, indi bëre, Combat am yi passé dañ doon wax ni dafay teg xel ba daan wala mu daanu te du leer. Démb mu ñëw imposé wu, indi bëree, jàpp Balla Gaye, xeex ak moom. Loolu lan moo ko may?
Waaw, mais nit ñi ñoo foo rek.
Dafa ñeme Balla daal.
Xam nga nit ñi ñoo foo, li tax ñu foo. Siteu moo Lac de Guiers la ñoo Lac de Guiers fu mu ko jàpp daan ko. Ñu jóge foofu ñu ne Modou Lo, ñu ne fu mu ko jàpp daan ko. Mais ñoom nag, ñoom ki leen jaaxal ba yéem leen, moom laa jàpp daan ko pour wala ni làmb Siteu ko moom. Te des na yeneen ak yeneen, ñoom ñëpp xaj nañ si, amul xaritu mbër bu ko si Yàlla boole day bëre, ndax moom buggul ñu ñooy bëgg. Man Siteu Modou Lo, man maa si njëkk a dóor bomb ne ko da ngeen di bëre. Billaahi wal kitaabi, mu jaar gauche jaar droite, ma ne ko da ngeen di bëre, boo ko mënul nga wax, ñun nekkuñu fi di raay kenn. Pourtant ay waay la, mais làmb la. Est-ce que 100 millions dina dugg sa kër nga koy delloo? Waaw, te Modou Lo du la ko jox, doog ko jox. Mais sport la, bu jeexee jeex na. Balla Gaye li ñu ko doon wax yëpp, maanaam làmb moo mel noonu. Ñun moom bu ñu la jëlee xaaral lépp. Mais bu jàllee pare nañ ci yow. Parce que lu naaj, xam nga kilifa la, xam nga ku am personnalité la. Moom sax wax na ko si ay biir waxam, mu ngi doon dépassé, mais loolu làmb la. Gars yi ñoo dem bay bëgg a yàq sarmu làmb. Làmb boo ko jaayul nu muy jëree? Waaw, maa ngi encouragé Liss nag, suñu rakk la, xam nga taxaat daal yi.
Liss waay.
Parce que mën naa ne dëgg la, am nañ ndam, mais bu ñaar yëpp ñëwoon si lay dàq.
Absolument.
Yàlla xam na ne noonu laa bëgg woon mu am ndam, mais nag Yàlla mooy dogal. Na taxaat daal yi, xam ni moom am na lu topp si ginnaawam, ndóobu ndaw la. Moom feragul sax ba man la sama waay.
Bien sûr, bien sûr.
Waaw, ñu ngi ko non, mais loolu amul. Man jàpp ma ne loolu am na fi. Non, xam nga lan moo tax loolu? Ku xamul rek mooy def loolu, mais ñun loolu amul fii. Déggoo ma xanaa yow ñaata combat Liss nga ñu gis, combat ak Pokola gisoo ñu ak yeneen ak yeneen, mais loolu kese la. Liss diggante ma Ardo, man maa ko jàpp si loxo, yóbbu ko Gambie, yóbbu ko si jëmm yi. Waaw, kon lii suñu raq la. Gars yi nañ bàyyi wax bu ñaaw. Te man gisuma si loolu, yooyu du ma si sax bëgg a wax, ndax man lii su ma gisee day daw ñëw si nuyu. Mais du ñàkk nag am na naam ñuy wax, mais ñuy wax nañuy wax lu leen leer ak lu leen wóor. Lii suñu raq la. Lii nee naa la, dégg nga nu mu demee la sax, mais ñoo waroon ànd pare ndoo combat bi ñun ñëpp. Waaw, ñun boog loolu lañ bëggoon, mu ñëw nekk ak Siteu ñu pare, parce que bu amee ndam suñu ndam la. Bu amee défaite suñu défaite la.
Oui, bien sûr. Bien sûr.
Tey Siteu am na ndam torop yee, mais man dëgg dëgg la, bu ma sañoon ñaar yëpp ñëw si la dëkk bi di gën a neex.
Bien sûr.
Waaw, mais sant nañ Yàlla nag.
Très bien.
Parce que bu ñaar yëpp ñëwul woon si lay metti.
D'accord.
Parce que ñu bëri yaa xam nañ ni xam nga ñaar yëpp du ñëw. Waaw, mais Yàlla moo dogal, mooy xam nga mooy loolu.
D'accord.
Waaw, bëggee.
Dernière question, Abou. Revanche de la ñu bari xalaat démb bi sa combat jeexee, ñii xalaat sa digganteeg Sa Thiès, ñii xalaat aussi sa digganteeg Modou Lo. Ban nga ci xalaat yow?
Waaw, man daal xam nga tey Modou Lo du dara nag, mbër la, champion la. Moom jàpp naa ne war na mën a leeral digganteem ak Siteu. Forcé wuñ ko nag, ndax Siteu instant amul benn mbër bu muy neexaloo mu lay forcé. Parce que Siteu ku mu neexalul warula, ku ko neexalul warula neexal. Ndax ki daan ki ne moo mën ñëpp, daan ñëpp. Ah, kon yow amatoo looy lii quoi. Man loolu laa gëm quoi.
Très bien.
Mais bu ñëwee ma may ko chance leeral ko.
Moom Modou Lo.
Waaw, bu ko jëlul tamit yeneen nag.
Sa Thiès nag moom.
Waaw, mais Sa Thiès man tollaguma fa may waxee si moom. Waaw, du dara nag, mais tollooguñ niveau quoi.
Mais pourtant moo leen daan.
Waaw, mais loolu dara. Balla Gaye wax ma loolu, Balla Gaye kan ak kan la daan? Balla Gaye kan ak kan la daan?
Ñun daan bari.
Balla Gaye
Non, comme booy mujj nii, ki fi mujj daan kenn du ko mën a daan. Pourtant mbër, waaw, pourtant mbër yaa ngi koy daw.
Dëgg la, Tapha Tine waay.
Mbër yi ñu ngi koy daw. Moom sax xaj na si, moom mu ngi si rang bi, Siteu bàyyiwu fi kenn.
Moom Tapha Tine.
Ñoom ñëpp xaj nañ si.
Tapha Tine pare.
Waaye dama bàyyi jàmbaar.
Borom Fass moom Dakar jël Diop Sangomar.
Kenn mooy borom Fass?
Ki tuddee boppam Ndakaaru.
Xam nga yéen da xaaral ma ko. Gis nga kooku.
Waaw.
Am na yoom sax du ma wax si média, mais moom leb na loo xam ne dina ko fay.
Ku lelu lu muy
Non, dama ko wax. Waaw, moom xam nga bëgguma sax di wax si nit, ndax man xam nga ay média may wax si nit, mais moom leb na loo xam ne dina ko fay, te moom xam na bu baax li ma koy wax.
Moom Ada Fass.
Sequñu lu ñaanu, maanaam sequñu sax ay lii, mais maanaam ñun ku ñu lebal lu nice dañ la koy fay, mais boo ñu woqee dañ lay mar.
Lan mooy seen diggante ak Ada Fass? Lan mooy problème bi?
Yooyu ay débat la yu ndaw yoo xam ne xam nga. Suñu benn boy dama ko dégg nag, dégg naa signature boy liis bi mu jeexee, dañ ko fekk si bunt bi jàppanteeg moom daggu seen, mais boobu du daw. Non, jamuñu ko sax, loolu du dara, loolu ay Xam nga jàppanteeg moom Tafa booy du daw, jàmbaar la.
Ah bon?
Ñu seq ko ñii nii dagg seenam, xam nga, mais nice.
Non, est-ce que voilà.
Mais Mais booy bi
Est-ce que mbër mi la, est-ce que tamit du certes ñenn ci ñi ànd ak ñoom fan
Waaw, mais nag mais nit nag loo koy lebal, lebal ko lu nice, parce que ñun dañuy gis seen mbër pourtant nice. Kooku mu laaloon suñu deret la, seen ceen yooyu dinañ ko fay de, ñu dara nag. Xaw ma dañ koy jënd fay ko, xaw ma nuñ ko, mais dañ ko koy fay.
D'accord. Ah bon, merci beaucoup.
Jaajëf.
Très bien.